Ku ne xam na ne diirub 7 at yi maa ngi doon liggéeyal parti bu ñuy wax Gëm Sa Bopp. Def naa ci lu nekk ba suñu amee parrainage tey ren, ginnaaw Yàlla sama jëmm ji moo tax ma yóbbu leen fu sori. Waaye nag li ñuy wax ne ànd ak nit liggéeyal ko ba benn instant mu war la, dañ ko fi faral di gis. Ma ànd ak sama jigéen ñu baax ñi nga xam ne saa bu ma leen soxloo, muy guddi di bëccëg, dinañ ñëw wuyu si ma. Ndax man bu ma xasee engagé, engagé wu naa, waaye su ma xasee bàyyi, bàyyi naa. Kon tey ñëpp laa bëgg ñu xam ne tey bis naka tey man Baba Dieng quitté naa ci Gëm Sa Bopp. Waaye daal bis naka tey ne ñëpp xam ne Baba Dieng tey élément wu Macky Sall la. Maa ngi si ginnaaw, maa ngi koy soutenir, ndax li mu def ci Touba ak li mu fi réagir, ku toogaat ba xalaat di nga xam ne liggéey na fi. Fexe ba buñ eggee si élection yi, kenn ku ci nekk ni nga teel a préparé, teel a jug, ñu wooteel président Macky Sall mu gañewaat fii si Touba, ndax loolu mooy suñu ndam. Ndax buñ ko defee kat danañ siggil waa Touba.
Ñu leen a seet si ci turu président de la République. Ñun ñu nekk ay ndawu président de la République. Kon Moustapha moo ñu joxoñ Baba mi wan ñu ab liggéeyam, ñu xam ne kii kat ku ñu soxla suñu wet la, ñu ñëw seet si leen jaare ko ci Baba Dieng. Président de la République, képp koo xam ne da ngay yewwoo fii ci Touba, da nga amee responsabilité wu jàppale ko. Li tax mooy daf fee def lu tax nga war koo jàppale. Président de la République, 2012 bi muy jël réew mi, région de Diourbel benn scanner moo fi amoon ci wàllum santé. Mu ngi amoon hôpital Lübke bu Diourbel. Fii ma toog di wax ak yow, région de Diourbel am na six scanner. Touba gi am na ñeenti scanner fii ma toog di wax ak yow. Hôpital Ndaamaatu, président Abdou Diouf moo ko tabaxoon, dispensaire la tabaxoon. Yàlla dogal na ne président Macky Sall moo ko def hôpital niveau 3, indi fa matukaay yu ko mat. Hôpital bii nga xam ne mooy Matlaboul Fawzeyni, président Macky Sall dafa tabax hôpital ci biir hôpital, parce que dafa tabaxaat hôpital ci biir, def ci 6 milliards 500 millions yoo xam ne Touba la ko defal. Hôpital bii nekk ci yoonu Daaru Musti, mu def ci 28 milliards, def ci scanner, ñaari scanner yu mucc ayib yoo xam ne kenn dootul jóge Touba wala tund wi di dem Dakar di scanner ji. Def fa tam rajo thérapique boo xam ne boo wëree Sénégal ba mu daj, ñaar la am ci Sénégal. Benn bi principal la am, beneen bi ci des président Macky Sall defal ko Touba gii. Kon gàcca ngalaama président Macky Sall. Loolu mooy yu rëy yi ñu mën a teg bët. Bu weesoo Ila Touba bi, bu weesoo mbedd yi nga xam ne foo jaar mi ngi koy tëli, mu jël 27 milliards def ko ci assainissement. Kon ñun ku nekk war a ŋàññi wala xas wala dara, waaye ku dëkk Touba waruloo moyele président Macky Sall saw carte. Kon Baba, jërëjëf, merci beaucoup ba nga comprendre loolu, parce que fi mu ne nii jàpp naa ne mi ngi bëgg a leer, ndax yàqkat yi duggoon ci dëkk bi di leen jaxaseeg président Macky Sall, jàpp naa ne loolu tey dañ na, jeex na, parce que jigéen ñii dañ fi daan ñëw di leen nax, kenn mësu leen a wax lu mu def. 7 at mosoo leen a gis seen bopp ci kenn. Bis ni ki tey jàpp leen ne ci Baba mii loola jeex na tey, parce que tey jii ma ñëw fii di waxtaan ak yéen, indaaleel naa leen sëriñ financement bu toll ci 100 000. Ba pare itam dinañu xool lan mooy seen jàngoro, lan ngeen bëgg ku leen ci jàppale, ñu waxtaan ci ak sëñ Baba, ñu ñëwaat fi beneen yoon mu gën a yaatu. Di leen wax ne yéen jigéen ñi, di leen wax ne yéen jigéen ñi ngeen denc seeni carte d'identité. Bu élection yi jotee dinañ leen defal ak jàppandal ngir ngeen mën a dem seen bureau de vote yi wooteel président Macky Sall mu am ndam. Buy am majorité ci président Assemblée nationale na ci Touba gi bokk, te gëm nañ ne noonu lay demee.
Wax dëgg Yàlla, suñ kontaan moom instant yi mënuñu koo wax, parce que kontaan nañ toor ba fi kontaan yam. Wax dëgg Yàlla, ndaje mu nekk woo nañu ko, mais lii moom lu ñu naan lu ñu fàng kenn du ko jeex la. Lii moom du ay nax, parce que dañ cee teg suñu bët. Président Macky Sall ñun dañ koy jàppale, parce que li ma waxoon sama commencement wax rek, ñun bëgguñ doxuñ ci ay nax. Ku ñu jàppale ñu jàppale la. Bis naka tey dañ koy jàppale, amuñ ci lu ñuy lim la lu ñuy laam-laamee. Dañuy ñaan suñu borom may ñu kàttan ak wér. Du ñoo daan volontaire wut suñu oto dem di fay dem di voter suñu bopp. Guleet mi ngi fii doog a am. Yéen sama mbokk yi, ndax lii mas na fee am? Ndax lii mas na fee am? Guleet mi ngi fii doog.
Am kon nag président, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ñun jigéen ñi Ndaamaatu kontaan nañ torop torop torop, di wax ne incha Allah dinañ ko jàppale, fas nañ ko yéene jàppale ci bépp côté nag.